Rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, seen bokkum talibe Ahmadou Ndiaye Nguerane kel ci safarul xayr yi di dugg si. Yàlla na ko sun borom defal muy weeru xéewal, weeru barke, weeru sutura ak teraanga ju sax dàkk, barkeb Sëñ Tuba. Di yëkkati sunu kàddu te sukkandiku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy man raa minkum munkaran, te mooy kàddu yi nga xamante ni kooki bokk ci jàngu bi yëkkati na ko jëm ci kàddu yu premier ministre yëkkati, am lu daan am te tegewul ci aw yoon ngir loolu mën a dañ, te mooy gone yi nga xamante ni ay doomi jullit lañ te bëgg a dund seen diine, di ko dund ci école yi, muy muuraay yi ak lamu laaj lépp. Mu mel ne waa jàngu bi gisewuñ noonu, boole na ko kàddu yu ñàkki teggin yoo xamante ni du wax, ndax statut bi premier ministre yor ba tax mu sañ a yëkkati kàddoom mat naa wormaal, ndax kilifa la. Donte kilifa tënkuwul ci at nag, responsabilité la rek boo xam ne sun borom subhanahu wa taala moo koy joxe, te Yàlla jox na ko, nu nangul ko ko. Li muy wax itam nu am ci wàllu wu rëy nun jullit ñi, war koo jàppale bu baax a baax nag, ndax li muy def nun la koy defal, mooy dimbali nu ci nu yar sunu njaboot ci sunu diine. Réew mi nag tëralin wi maanduwut, ndax buñ ne laïcité boo xamee ni 95% la, 5% yi ñoo ci yor jeneen diine. Loolu aw tëralin la woo xamante ne ni yàgg na fi de, 60 ba léegi moo fi nekk, ndax dafa àndul sax ak séddalin wu maanu. Ndax buñ seetee mbooleem feet yi ñuy feetu ci calendrier bi réew mi di liggéey, benn boo xamante ni xolub diine sedd na ci amu ci. Feet yëpp benn amaluñu ci njariñ, buñ ci bàyyi woon dara duñu ko wàññi, du ci sunu diine, du sunu wàllu koom. Kon bu Yàlla dénkee ab nguur goo xamante ne ni ñu ngi sóoraale diine, loolu ñooñ diine ñëpp war nañoo taxaw ci jàppale leen, ci sampale leen seen kàddu goog gi, ndax mu mën a sax. Ndax système éducation bi ñu yor niñ ko doon ne woon ci tubaab yi rek depuis 60 ba léegi, loolu moo fi nekk. Mu mat a xoolaat ci anam yëpp nag, ndax ab école bu fekkente ni daa am autorisation, am reconnaissance, ba pare yor programme public di ko jàngale, école privée bu yor programme public di ko jàngale, amul droit, amul sañ-sañ bañ a jël ab, amul droit it sañ-sañ ci dàq ku bëgg a dund diineem, rawatina diine lislaam. Su fekkente ni nag seeni texte jàngale seen diine moo ca nekk, bu boobaa nag dangay xam ni nun suñ bopp noonu na sax, ndax waruñu woon a xemem ci ñoom dara ba di ko fa wuti. Te da ngay dégg ci ñun sax ñoo xam dañ naa la seenum jàngale dafa baax, seenum kii dafa nangam ak nangam. Loolu lépp dangay jàpp rek ni jikko yu yàqu ci jullit ñi képp la. Bu suñuy jikko yàqul woon lépp noo leen koy gënle, lépp lépp noo leen koy gënle. Waaw, ki nu jàngal di nu yar amut lenn loo xamante ni bokkale na ko ak kenn wala mu yeble ko ak kenn, la gën la ko sunu borom jox. Waaye sunu na sax ak sunu ñàkk tege ci aw yoon tax na ku jóg da nga nu yab. Te it li ñuy bàyyi mu jàll dafa bari. Loolu itam mat na bàyyi xel bu baax. Waaye gis kilifa yi nga xamante ne ni ñoo ngànk diine ji, ku mel ni Cheikh Abdoul Aziz Touré ak ñu mel ne ñoom, kàddu yooyu yi ñu ci wax kàddu yu am solo la, ndax dana encouragé premier ministre ak président ci fi ñu dox jëm. Lii lépp nag li nu ko yóbbee rek mooy xalaat ba mag ñi avancé woon te ba réew mi waaja moom boppam te nasaxal ko, loola rek moo nu topp. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, Thierno Mountaga Daha ak ñeneen ñu mel ni ñoom waxoon nañ ni nañu fexe ba am ñu ñuy teewal ca assemblée ba, ndax réew maa ngi jëm ci moom boppam, te cere ji ñuy tay ngir reere ko bu xajamee gor ñëppay fande. Kon am na ñu war a teewal ci assemblée boo ñuy nas, ñu bàyyi xel diine. Buñ ko deful jafe-jafe rek la ñuy indi. Ba ñu tebbee loola, jàngoro yi ñu am yépp looloo nu ko yóbbee. Loolu nag ngir nu doxaat jëm ca waneen tëralin ak waneen tëggin wu bees, faaw mu amaat ci yëf yi ak xoolaat dëgg-dëgg ni mu war a demee ci séddalin wu maandu, ndax 95% ak 5% bokkuñu. Te mel na ni sañ-sañ yi leen réew mi jox bari na. Dama xamul nag dañoo am ndey ci bitti wala déet, te loola itam ñoo leen ko waroon a ëppale. Muy sunu ñàkk bennoo rek ak sunu ñàkk ànd, lu bari moo nu ko teg. Waaye noo ngi wax rek jërëjëf premier ministre ak président, ndax réeroo wuñ ci xalaat. Man nag dama amul doole te it awuma baat, waaye